Liggéey bu metti, cat wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw si 77 861 77 61, 78 138 38 70, chaîne YouTube Asrar.
Allahuma nawwir bi kitaabika xalbi wasrah bihi sadri wa atliq bihi lisaani wastaxmal bihi jasadi bi hawlika laa xawla wala quwwata illa bik. In uridu illa lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yow mbokk mi nga xam ne yaa ngi may suivre, maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jaajëfal. Tey nag ñu indi leen benn secret boo xamante ni cangatu million lañ koy tuddee, muy cangat gu wér goo xamante ni boo ko defee doo toog ñetti ay bis te gisoo ko, doo toog ñetti semaine te gisoo liñ la wax incha allah. Yow mi may suivre nag maa lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, da ngay partage vidéo yi te di ko sem, ndax loolu am na solo lool ci liggéey bi. Su ko defee nag ma indil leen li nga xamante ne mooy cangat bi, di cangat bu wér boo xamante képp koo defee nii ma la koy waxee di nga ko gis ndem soom na suñu borom subhaanahu wa taala. Da ngay dem ci alquranul karim, da nga fa fekk benn saar bi ñuy wax li ilaafi Qurayshin. Li ilaafi moom ñi ko xam dëgg, surtout borom xam-xam yi ngi may xamante ne ñi ngi may suivre, xam nañ ne day dox ci wàllum ubbeeku bu baax a baax a baax ak wàllum wërsëg. Waaye nag secret bii ma leen ci jox, képp koo xam ne def nga ko, du génn ñetti ay bis, du génn ñetti semaine te gisoo ko. Du sangatu 100 000 wala 200 wala 300 000, sangatu million lañ koy tuddee. Billaahi wa rabbul kaaba, sangatu million. Soo ko bindee da ngay bind li ilaafi Qurayshin, yaa ngi koy bind 1000 fois li ilaafi Qurayshin ba saar bi jeex, yaa ngi koy bind 1000, junni yoon nga koy bind. Soo paree nga teg ci wa in yakaadu lasina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u shikra wa yaquluuna innahu la majnun wa maa huwa illa zikrun lil aalamiin. Boobu tamit yaa ngi koy bind 100 fois, 100. Nga boole ñaari mbind yooyu xooj ko fenn, dem ci marché bi nga wut ñaari parfum yii. Am na benn bi, am benn bi mi ngi tudd sandal wucc, benn bi tudd sandal ahmar. Bu ma juumul sax ba ma ko mujjee jënd, maa ngi ko jëndee benn bu ci nekk 2500 2500 la ko gars yi di jaayee. Jëfewut a am. Bind lu li ilaa fi jëfewut, bind lu way yëkkaat di jëfewut, bind wut parfum yi jëfewut. Kon lii képp koo xam ne yitteel na rek mën nga ko def, ndax parfum yi am na, nekkul parfum yu cher wala kii, parfum bu ci ne 2500 laa ko mujjee jëndee. Soo paree nga boole leen nga di ko sangoo, wallahi balaa moo mat 3 semaines, balaa moo mat ñetti ay bis, incha allah li nga ci dugal di nga ko ci di nga ko am bu soob Yàlla. Bu dee nag bis bu set boo paree da ngay ñaan soxla, bu dee 1 million nga soxla, heure boo paree diggante julli juróomi ci ngay werd, da ngay diffuser li ilaafi Qurayshin. Nga xam ne bii da ngay werd 200 boo jullee suba, soo jullee tisbaar werd 200, soo jullee takkusaan werd 200, soo jullee timis werd 200, soo jullee gee werd 200. Nga xam ne bis bu set da nga ko werd 1000 fois. Boo paree moom julli gi tamit boo paree nga teg ci way yakaadu li si nekk fro 100 fois. Incha allah boo paree nga ñaan sa soxla, nga ñaan suñu borom mu jox la million nga koy ñaan, wala 2 millions wala 3 millions. Incha allah bu masee ñetti ay bis di nga gis loolu nga xamante ne doon nga ko ñaan suñu borom. Jërë ngeen jëf.